Bind question écrite, teg ko sur la table du gouvernement, ba pare def ko débat à l'Assemblée nationale. Gis nga importance li ñu doon wax Sénégalais yi, ne leen wóolu leen ñu jox ñu majorité, parce que réew dafa soxla équilibre yu mel nii. Moo taxoon ñaareel bi may wax mooy lii de, bu dee dindiwuñu ko, te ni ma koy waxee ci Diass laa koy waxee ci feneen ak feneen, ndax dossier yu bëri maa ngi koy suivre. Am na lu ñu daggoon fii lu bëri Diamniadio, lu mat 700 hectares, ne pour construire des logements sociaux. Tey ñu ngi koy roppet di ko jaayaat ay nit, ay Indien. Am na lu ñu jël ne dañuy def pooru Ndaayaan, daal koy jox benn privé, ne ko am nga sañ-sañu di jox yow ay baux. Loolu fan la mës a am ci Sénégal? Am na leneen ak leneen, ñun ñu ngi recensé yëpp. Mais it chaque fois li may wax ñi ciy dugg, homme d'affaires yi ñu ciy dugal, nee naa leen yéen a ngi jënd jaan ci pax, parce que xaw ma kan de, waaye su dee ñun la Yàlla tabb 2024, su dee ñun la ko Yàlla def, amul investir naa fi ay milliards wala yu demee, suñu yoon newu ci, alalu askan wi dina dellu ci askan wi. Heureusement bi mu yéexee, heureusement bi mu yéexee ba fi ñu toll nii, 16 weer ñu tàqaleeg 2024, gaw ma ni nit mun na fi réaliser lii ci nangu suuf si. Dañ ci sant Yàlla. Moo tax di leen féliciter, di leen gërëm, parce que confiance boobu ngeen ñu def ci élection bi passé, bu ko ñëpp defoon ci département Mbour, xam nga tey kon ñeenti député Mbour yi ci ñun lay nekk. Waaye liñ ci amal solo rek mooy fii Diass bokk na ci commune yi nga xam ne comprendre nañu enjeu yi te ñi ngi ci voie wu changement bi. Loolu dafa am solo parce que réew li ko war a defar, waa réew mi yëpp dañ ci war a def seen loxo, te kenn ku ne war nga jomb ñu ne yow ci bokkoo woon ci li xeex ba changer réew mi. Gis nga bi ñu génnee élection, ban élection la woon? Am na élection bu ñu génn 2019, ñu teg ci tuuti, mu am kilifa gu mag goo xam ne dafa dem rejoindre Macky, ñëpp naan nitu Thiès, nitu Thiès, nitu Thiès. Gis nga loolu dafa am lu mu def ci nitu Thiès, dafa am lu mu def ci waa Thiès, parce que nit ñi Sénégalais ñu am jom lañ, ñu am fulla. Dañu dem ba jàpp ni ñu ngi leen di yablu. Moo tax bi élection locale ñëwee ak bi élection législative ñëwee, wane nañ ñu nitu Thiès ku am dignité la. Loolu mooy Sénégalais. Tey amul benn commune boo xam ne changement bi nga xam ne commencé na te du bokk ak yeneen changement yi de, ay alternance ak naxeek jël ki nekk ci bopp bi andi keneen, gars yi ñëwaat wër ko. Tey ñan ñoo nekk ci autour de Macky Sall? Ñan la? Wa ñi nekkoon PDS ak ñi newoon PS ak ñoo fa ne. Noo mënee changer réew ci anam yooyu? Kon ñun sax ñun alternative dëgg la ñu wax. Loolu nga xam ne nag commencé na te mi ngi dox à grands pas, ndax wóor na ma Diass gi 2017 suñu première élection, gëw ma ni amoon nañ fi 100 voix Diass. Donc suñu demee ba 4 ans plus tard, 42 voix, 42 voix. Donc suñu demee ba 6 ans plus tard wala 5 ans plus tard, ñu ne ñun ñoo fi gagné par 2000 voix d'écart, alhamdulilah, ça veut dire que changement bi mi ngi dox à grands pas. Waaye nag dañ ko war a yeggali. Sénégalais dañ naan am nañu départ waaye amuñu arrivé. Bi paa nag arrivé la ñu bëgg et en beauté, parce que ñiñ ko seqal ay saay-saay lañu. Dëkku séeréer laa nekk nag, yéen a ma gën a xam làmb. Ñun bëgguñu quatre appuis de, ndax contestation la rek. Quatre appuis soo ko defee, waa ji mu ne la genou bi laalul. Waaw, donc pour loolu 2000 voix yi dañoo bëgg mu nekk 6000 voix wala 7000 voix wala 10 000 voix d'écart. Loolu la ñu bëgg ci fi ñu dëgmal. Loolu nag pour mu am dafa am yu ñu war a def. Vraiment liggéey bi rafet na, te man damay saa yu ma leen gisee yéen, man dama leen di yërëm, yéen ñi nekk ci base bi, parce que métti na trop, tax parti bi joxu leen xaalis, Du ngeen sax jokkoo ak ñun lu bëri. Kon dañ leen di féliciter, encourager leen. Mais lu ngeen doon def benn, ful leen ko, implanter leen cellules yi, mobiliser leen nit ñi, sensibiliser leen ci lan mooy suñu programme, lan mooy suñu gis-gis. Mais surtout jeunes yi, dem leen ngeen bindu ngir Yàlla, ngeen am carte électeur. Parce que tamit gis nga loolu, su ngeen ko amul, affaire bi amul njëriñ. Nekk fii naan projet bi Sonko suñu bakkan lañ ci teg, lii ak lii, te yow amoo carte électeur, amuloo ñu njëriñ. Dem leen ngeen bindu ci, ngeen ut carte électeur. Buñ ko ubbee, ñoom am na lu ñu leen wax te xam naa ni ñi ngi ci, mooy de teel a recenser jeunes yi nekk yépp ci situation yooyu, jël seen tur, seen sant, seen numéro téléphone, wax leen yan kayit la ñu war a dem uti. Bu ñu ubbee inscription yi, dem leen ngeen bindu, parce que xeex bi seen yéen, ñun yéen la ñuy xeexal. Man de du ma màggat, mun naa ne sax du ma mag, waaye li ma Yàlla waroon may ci àdduna am naa ko. Te munoon naa toog may toog di lekk samay million, sama yoon newul ci lu xew ci réew mi. Mais suñuy xeex, suñuy doom ak suñuy sët lañu xool. Kon jeunes yi dañu war a xam ñun ñoom ñoo tax ñuy sonn. Ñun falu taxu ñoo jóg, ay turu président de la République yooyu taxu ñoo jóg. Loolu titre kese la, loolu nattu la ku ko Yàlla teg, charge la te da nga ko layoo fii, layoo ko fële. Kon du loolu moo ñu tax a jóg. Mais nu ñuy def ba réew mi baax, ba suñuy doom dootuñu jël gaal naa ñu ngi dem uti feneen, alors que ñu ngi fi am suuf su ne yambalang, am géej, am or, am zircon, am gaz, am pétrole, am ngelaw goo xam ne mun nañ def énergie éolienne, am 80% de taux d'ensoleillement ba nga xam ne tey suñu kër yi yépp énergie solaire moo ko waroon doxal, am leneen ak leneen. Ñu bàyyi loolu, gars yi ñëw nangu ko suñu loxo. Ñun ñu nekk ay gan suñu biir réew, au lieu ñu xeex pour loolu, ñu ne dañuy préférer jël ay gaal di ngi dem ci bitim réew. Am na lu gën a yomb loolu. Dem leen ngeen bindu, ngeen ut carte électeur. Su ngeen bindoo ba pare, ñoom seeni tappale yéen a ma ko gën a xam. Xam nañ ni ndaw ñu ànduñoo ak ñoom. Léegi pour vous décourager, duñ la jox sa carte. Da ngay dem, ñu ne la ah, carte bi génnagul. Nga demaat une semaine, nga ñëw, ñu ne la génnagul. Jeunes yi dañoo gaaw a découragé. Bu ko defee ñu commencé naan c'est pas la peine. Déedéet, sa avenir jar na lu ne, ndax da ngay def chaque jour lu gën a métti loolu. Man damay def caravane sur 10 kilomètres, ma gis ay jeunes yu topp, dañuy daw ba ñàkk tooy xeb. Loolu moo gën a métti dem préfecture jël sa carte. Football 90 minutes moo gën a métti dem préfecture jël sa carte. Kon dem leen ngeen jëli seen carte. Bu ngeen ko jëlee ba pare, dem leen ngeen voté ji. Bu leen kenn gëmloo leneen, dem leen ngeen voté ji, mais toog leen ngeen sécuriser vote. Loolu bu ngeen ko defee, wàccoo ngeen ak ñun. Et vous allez voir nag naka la ñuy yoree réew, naka la ñuy delloo réew ci waa réew mi, naka la ñuy téye alalu réew mi. Buñ ko téye ba pare, yor ko yor bu rafet ba du dem ci poosu kenn, waaye ñu séddale ko ci séddale boo xam ne bu maanu la. Bu ngeen ko defee, di ngeen gis loolu. Donc mën naa toog fii di wax ba fajar, mais li may wax nii yépp xam ngeen ko ba noppi. Di wax ni dinañu jéggalu, parce que li mu ko waxee rek, man su ma sañoon, waxuma la village bu ne, waaye kër bu ne dinaa fa dugg, kër gu ne dinaa fa dugg nuyonteeg waa kër gi. Waaye temps bu gàtt la ñu am. Sénégal 14 500 villages la, loolu mënul ne. Département de Mbour bii dugg nañ fi de, tey lañ fi def 10 jours, ñu ngi suñu neuvième commune. Ah déedéet, ñu ngi si 15e commune sur les 16. Defe naa Mbour rek mooy des, waaye mënuñoo dugg village yëpp. Dinaa am yu ñuy dugg, dinaa am yu ñu dul dugg. Loolu it nit ñi comprendre ko noonu, du ñàkk yéeg, du ñàkk wekk. Suñu sañoon village bu ne dañ fa dugg saafanteeg waa village bi, waaye temps bi moo ñu ko dul may, parce que Sénégal yépp la ñu bëgg a def. Même bésu tey bi sax, xam naa ni Cordo dinañu am problème, parce que dañu am farata boo xam ne 20 heures daf ñu war a fekk Ndakaaru. Moo tax suñ ci mënul continuer, dañuy yeeweeku ba demain fin de matinée, ñu dellu si def yeneen état bu jas yi ku clôturer à peu près Mbour pour le moment, en attendant de faire Mbour commune, incha Allah. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di remercier chef de village. Lii mu def nii, Mooy cëru chef de village. Defu ko parce que dafa far ak ñun. Wóor na ma leader politique bu fi ñëwoon ni mu ma dalal la koy dalalee, parce que dafa tëddee njaaxaanaay. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax, yow ak waa kër gi yëpp, di leen ñaan Yàlla nag daje yu mel nii ñu mën ko amaat, amaat ko ci amal yoo xam ne day fekk yaakaar juddaat Sénégal, nit ñi gis seen bopp ci réew mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.